Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ, gërëm nañ ci barke borom Touba. Màggal gi neex na, ñaan yi bari na, ñaanal nañ ñi ñëwul, ñaanal nañ ñëpp, di ñaan ñu koy feetay at yu baree bari ci barke Seydina Muhammad. Waaw, màggal gi neex na, taw féexe na, ñëpp kontaan nañ. Di gërëm suñu yaay, di gërëm suñu pap yi, di gërëm famille Touré bi nga xam ne fii lañ nekk, ñu dal fi. Macha Allah, bañaluñ ñu dara, billaahi bañaluñ ñu dara, jox ñu espace, jox ñu, may ñu paas aller retour, defal ñu xewal, xam nga, tette ñu loo xam ne daal amuñu seen fay daal. Yàlla na Yàlla fay ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Waaw, màggal ren bi moom amuñu dara luñ ci wax, doole sëñ Touba la rek, ni ko sëñ Touba bëggee woon rek noonu la amee. Am na mbas bi ne ci dëkk bi ñu ciy wax ay mbas ak xaw ma nu mu demee noonu, mais daal màggal nañ ci jàmm ak salaam, te ñaan di tey di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko fekkee déwén, ñi ko fekkeewul woon yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen aljana fi ndaw si. Te di am na kenn koo xam ne dafa ma marqué ci màggal bi, muy ki gaañu ngéwél 5-5 Mbaye Gueye Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Baye Fall dëgg, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana. Waaw, dal bi moom dafa mel ni sax man dafa mel ni man bougé wu ma Medina, parce que dal bi fi ñu ne nii maa ngi fi sentir Medina normal, parce que samay frère Medina rek laa fekk fii. Affaire bi normal, ñu teg ko ci yoon. Te Medina ku wax Medina wax bokk solidarité, waaw, bokk ndey ak baay. Donc doomu Medina fu mu gis beneen doomu Medina day mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Affaire bi dal bi normal kay. Naar Touré, ñu ngi lay sant di la gërëm, suñ sama waay. Waaw, parce que yaa ma message nee ma kaay sama kër. Waaw, te mu ngi noonu, kontaan nañ, lépp matale, lépp teg nga ko ci yoon. Kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu. Sëñ Touba bi am fay, yàlla na leen sëñ Touba fay waa kër gi yëpp.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Gannaaw bi ñu duggee ci màggal gi ci jàmm, génn ci jàmm, ndax lu ne jaar na fi, lu ne dégg nañ ko, dina am du am, feebar beeg yooyu noonu. Bu dee nag màggal mooy tax ñu feebar, yaakaar naa dina yóbbaale feebar, te feebar bu dee rey dinañu rey, ndax lu ñu am Sëñ Touba moo ñu ko gënal. Di gërëm bu baax borom kër gi, parce que teeru nañu, màggal nañ ko ci jàmm, defal nañu lu ñu war a defal, macha Allah, dara manqué wul. Ñu ngi koy ñaanal lu mu am ren déwén yàlla na am lu ko ëpp. Yàlla na ko Sëriñ Touba fay ci teral gi mu teral ganam yi, ndax Sëriñ Touba moo ne woon sama màggal gi ku ci def xar ren déwén ma jox la gëléem. Te yaakaar naa yéen a ngi koy gis, ndax chaque année ñu ngi fiy ñëw te day gën a yokku. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Màggal gi moom non fi àjjana quoi lañ koy dundee fii, yaa ma gën a xam, comme ni ñu gisee nii rek, ah, toog foo kaf nekk si jàmm, xam nga, waa kër yi ubbi ñu seen bopp, xam nga, lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon ñu ngi ci, moindre soin, lépp lu ñu bëgg ñu ngi ci, xam nga. Di ñaanal Tata Ndeye Mbacke, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla may ko ko. Ah, mon naar sama copain, ñoom ñëpp daal, ku nekk li nga bëgg Yàlla ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal quoi.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may ñu fekkee ko ren, ndax am na ñoo xam ne fekkee nañ ko daaw, fekkee wuñu ko ren. Di ñaan sunu borom ñun ñi ko fekkee ren yëpp ñu fekkee ko déwén. Màggal gi nag neex na, ndax sëñ Touba moom ay mbiram boo doo toog sax naan neex na, ndax mënul naqari, ndax sëñ bi moo dàq lem. Waaw, loolu wax jooju noonu leneen la nag. Waaw, parce que sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam képp la am. Lu waaye mën ren rek da koy mën lu ko raw déwén.
Tamit ñu ngi sant tamit ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo waral tey lii yëpp. Moom moo tax ñu moo ñu jaral ñu dangi dangi ba Ndakaaru ñëw ba biir Touba. Te moom tamit jaral nañu ko ne dañoo xër si moom, nekkuñu ay murit yoo xam ne dañuy ay murit falaa falaa lañ, wala ay murit yoo xam ne dañu koy tiitaroo.
Dëgg la.
Pour ñëw Touba nii rek ngir lan, ngir lekk ñibbiwaat. Non, non, indiwuñu fi. Dañu ñu fi indi ndigal sëñ bi, jëfee ko, doon ay taalibe pire, amuñu si kersa, amuñu si xaar ma Yàlla solo ko si indiwuñu fi. Di nuyu Baye Moo Touré rek, di sant Ndeye Mbacke bu baax, te kenn du Ndeye Mbacke, ndax ñu wax moom du tey du fii, fële la woon kër gu mag. Tey mu doon suñu yaay, doon suñu maam, doon suñu tànn, doon suñu lépp. Jàppe ñu doomam di mën naar, bàyyi lu ñu dara. Lekk dañuy lekk ba suur, dañuy naan ba màndi, dañuy yàq ndox 24 heures sur 24 dañuy sangu ndox bi su jeexee mu du wax du def. Moom Ndeye Mbacke daal moom no stress. Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla bàyyi ba fi ba ci kanam, mu fekk ñun suñuy sët, suñuy sët sëtaat.
Jaara ñu ngi koy gërëm.
Jaara tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm tamit Monar doom, ndax tey kenn Monar su ko neexul nii tey du ko def.
Da ay booy ñoonu la ngeen dal sama kër waa Dakar, su ko neexoon ñu mën nañ yem kër gu mag. Moo kóllëreem ak baax dañ ko wax, ñu ne moom du Touba, ñu ne moom du Ndakaaru. Dañuy ñaan Yàlla Serigne Touba rafetal jikko bi ba tey ëllëg mu nit ñi muy àndal ku nekk bañ a ñiiroo sa morom wala ŋaayoo. Te yaa dañ koy sant di ko gërëm, di sant Papa Mor Naar. Te Ndeye Mbacke na xam ne ñun ñu ngi si ginnaawam, ñun ay doomam. Te màggal déwén damay ñaan Yàlla ñu ko fekkee nii kenn bañ a manqué.